Fatou Kiné Deme. Aywa, ajaratu Fatou Kiné, am na lu ci am na les derniers développements.
Ma ngoog, ni nga ko waxee, xibaar biti réew yi, soxna Faty, am na nag lu ci yokku, waaye balaa boobu ñu dooree ko rek ak ni ñu ko waxee woon ci nasaraan léegi, muy secrétaire d'État bu Amérique, ñu gën ko xam ci Antony Blinken, mi ñuy xaar nag fii ci Sénégal. Moom nag war na seq waxtaan ak njiitu réew mi, président Macky Sall, laata moom Macky Sall nag di jiite Union africaine, di mbootaay réewi Afrique yi. Bu weesoo loolu, moom jiital diplomatie bu Amérique bi nag dana daal di kon door ab tukki la boo xam ne 5 fan la bu mu tàmbali ci Afrique subsaharienne la. Kenya bokk na ca dëkk yi mu fas yéene dem foofu nag. Ñu ne bu fa yeggee dana waxtaanee lu jëm ci wàllu diplomatie, nu ñuy fexe nag ba jàmm mën a am ci diggante nguur ga ak fippu ya. Gannaaw nag Kenya tamit, moom mi dana demit ca Nigéria. Foofee nag ñu ne wàllu ko lëkkaloo la fay waxtaanee ci wàllu ko koom, waaye it mbas mi di Covid 19 bi nga xamante ni xam nga ni faati sonal na lool Nigéria. Union africaine nag moom mi ngi sàkku daal fële ca Éthiopie nag, gouvernement ba ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy fipp ya féetee ca Tigré nag, ñu jéem a lalub waxtaan, toog ngir jàmm mën a am, ndax dañu gis ni foofu it wax dëgg neex yàlla fitna dafa nekk lool. Union européenne, Union africaine boobu sax, xam ngeen ni ndaw li gën nañ ko xam ci Olusegun Obasanjo. Moom moomee nag, Olusegun Obasanjo moom, ñu ne sax ñi ngi koy xaar moom it ca Éthiopie ci altine ji. War na faa dem nag ngir amal fa ab waxtaan lu toll ci 10 fan nag dana fa nekk. Ñu ne itam dina fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni ñi ngi ko doon wax léegi, muy njiital diplomatie bu Amérique, ci jafe-jafe yi nga xamante ne nag am na foofee ca Éthiopie. Beneen xibaar faati ci biti réew yi, muy ñeenti soldat yu Mali yi nga xamante ne dañu leen a faat nag ci ak cong gu xew fële fa ñu naan Nara la, fa nekk nag poste de sécurité bu Giré la. Juróom benn nag ci fippu ya, maanaam ña leen songoon samba boy yooyu, faat nañu leen. Ña faatu, ña ci jëlee ay gaañu gaañu mat nañu kon 14. 14 yooyu nag ci wetu armée bu Mali la. Burkina Faso, 20 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ñoom it ci ab cong goo xamante ne amal nañ ko jëmale ko ci benn détachement bu gendarmerie fa nu naan suun la. 19 ci gendarme ñoo faatu ak benn civil. Détachement boobu nag ñu ne dañ leen faa yóbbu rek ngir ñu ottu nag site minier ba nekk foofee. Ñi ngi def nag fi mu ne nii ay gëstu, maanaam ay seet laay bëgg a wax sax, ñi ngi leen di seet, ndax ba nëgg ni nag am na ci ay gendarme yoo xamante ne ñi ngi leen di woo waaye wuyooguñu, ba tax na nag ñu ngay wëyal li nga xamante ne moom mooy seet ga. Ñu ne nag lii bokk na daanaka ci cong yi gën a metti ci ay bakkan yu rot ci sécurité bu Burkina Faso ba fa jihadiste yi nekkee ba tey am na 7 at ci tey. Armée bu Soudan nag teg nañu loxo njiital Al Jazeera bu nekk ca Khartoum. Ñu ne nag ñu ngay gën di nemmeeku song ga ñuy song nag kon ëttu taskatu xabaar ya foofee, muy lu méttee métti. Moom waajooju nag di taskatu xabaar, ñu gën ko xam ci Musalmi El Kabashi, ñu ne nag dañu ko jàpp jamono ji ñuy wax ak yéen nag ma nga ca prison. Al Jazeera nag moom ñaawlu na jàpp googee, tey sàkku rek ñu bàyyi représentant na mu gën a gaawee. Covid 19 la ñu koy jeexalee ca Autriche. Kon nag nit ña fa ñàkkul, bu yeboo ñu noppi te xam ne daañu des seeni kër, muy ñi nga xamante ne ñàkkuñu ci mbas mi ak ñi nga xamante ne nee nañ maanaam jotuñoo am mbas mi ci diir yi ñu nekk. Ñooñe nag dañ leen a wax rek ñu toog seeni kër, confinement la. Loolu nag ab dogal la bu tukkee ci chancelier Alexandre Schallenberg, moom mi nga xamante ne dañu janoog taskatu xabaar yi fa ñu naan Vienne, ndax lii di mbas mi dafa daal di gën a amaat doole ca Autriche. Nguur ga nag bu amee 10 fan dana daal di def taxaw seetlu ci mesures yu yees yi nga xamante ne jël na ko. Fàtte lii moo gënoon a fës ci xibaaru biti réew yi.
Merci beaucoup Fatou Kiné. Chérif mi nga dendal dafa xëy indi.